Di ko weddil naan sëñ Bass waxu ko nanga, pourtant sëñ Bass waxalu weddilu ko bopp, weddiwu ko de. Man nag damaa wax ñooñu ne leen nag ki taxaw di bi ko Cheikh Bara taxawee di ko weddil, dama ne ko Cheikh Bara, li ngay wax dara wóoru la ci, parce que yow sëñ Bass bu la waxee dalaa wax rek nga gëm.
Mais itam sëñ Bass mën nañ jàpp ni moom gis ñu ko muy nepp ci ay tonton teg yooyu.
Waaw.
Lu jógul ci Serigne Touba.
Waaw, d'accord, waaw, non.
Mën nañ ko nanguloo.
Waaye dama ne d'accord, non, tonton de koy def na ko. Am na ci yenn saa yi nit wax nangam mu taxaw ba wax ci nga xam ne carrément ñii lay waxal.
Waaw.
Non, dëgg rek.
Kon man mosuma seetlu.
Waaw, non.
Ma gis moom buy tontu ci ku wax Sëñ Touba dara lay tontu moom Sëñ Bass Abdou Khadre.
Combat bi mu kiyee yenn saa yi bu waxee ñun ràññee nañ kër ci biir lëndëm, xamoon nañ ne ñi muy waxal ñun xamoon nañ ko. Mais au moins mag Madiambal kilifa la, kii la, mag la. Taxaw na, am na tur, am na sant. Bu jëlee tuuma yooyu, waxuma ne li mu wax dëgg la, dëggalu ma ko.
Waaw, mais damay gis Madiambal bu yëkkati ay kàddu Ousmane Sonko, ñu ne du dëgg. Après bu waxee ci keneen ñu ne dëgg la.
Non.
Tamit ça pose problème ah.
Fréquenté wul Ousmane Sonko. Fréquenté wul Ousmane
Mais mooy Madiambal jege woon na nguur gi, li mu waxoon ci protocole du Cap Manuel. Gars yi ne du dëgg te fekk wuñ ko ñoom tamit.
Yow dafa mel ni déggoo ma.
Waaw, non, dégg naa la.
Dafa mel ni Comme le fait que Cheikh Bara mën a taxaw ne du dëgg parce que sëñ Bass a ko wax.
damay leeral rek am.
Dama ne ko yow loolu du lay. Loolu nit ki da koy gëm nii rek. Su ko neexee mu bañ koo gëm. Bi Amady Ndoye demaatee ba ci màggal gi ba jege ay quelques packs boisson ak lu mu mën a yóbbu. Am na ñu dàq yóbbu loolu fuuf Tuubaa te duñ ko filmer. Man de wax dëgg yàlla, soo yeggoon ñun la ñuy def ci màggal gi fee, kenn du ko filmer. Kenn xalaatu ko. Mais yow benn waaye bu ñëw indi ay quelques packs filmer ko naan la ñun fa ñu nekkoon nangam na pare def benn communication ñu jox la wax mu wax jox la nga pare wax, même bu dee bi nga waxee dégg digal nga ko. Mais dama ne nañu moytu ëllëg Ameth Ndoye taxaw ne ba ma taxawee ak sëñ Bass mu ne ma nangam ak nangam. Bu boobaa bu ko fi kenn weddi.
D'accord.
Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax?
Comprendre naa li ngay wax.
Waaw, foofu laay waxee. C'est que dafa am ñoo xam ne gis nga Touba dañu am ay doomi seex, am ay nit ñu jàng, am ay nit bu dee projet bi rek. Bu dee yoonu murit rek. Sëñ Abdou Lahad Sané wala nga ne sëñ Bass Xelkom, sëñ Ahmadou Rafaayil, Sëñ Mbàkke Abdourahmane.
Waay.
Non, boo fi doon lim sax da ngay gis ba ci Gànna Misara Bari ñoo xam ne loolu képp lañ xam.
doo jeexal.
Communication tey boo demoon ci doomu seex si wala Mbàkke Mbàkke, ñan nga fay fekk ñu mën a ñu la dàqal défendre fuuf, xam mbooru murit nag. Waxuma ñi nga xam ne dañuy ñëw fii mel ni championnat tarixa yi moo am ñuy wax di fen di dajale rek ak di wax ak yooyu, waxuma loolu de. Ñi xam yoon wi dëgg, man tey li may wax ak yow fii mën naa la ko daleel fii Sénégal. La ko dalee 1300 ca Njaajaan laa la wax ba fii li fi xew ci événement yu essentiel. Ba ci leen fu li fàkk. Wala nga ne Koli Tengalaba, wala nga ne Armami Abdou Khadir Kat, wala nga ñëw ba ci Amari Ngoone Sabel, ñëw ba ci Damel Samba Yaaya, ba ñëw ba ci président Diomaye Diakhar Faye mii falu ci dëkk bi. Li fi nekk yépp mën naa la cee taxaw li tax te doo ci dindi dara.
D'accord.
Baye Mbaye Guèye Sylla képp ku ko am ci yoon wi.
Jàmbaar la.
Looy kii yow da ngaa soxla benn Ameth Ndoye boo xam ne ci benn combat, dafa am combat boo xam ne boo bëggee mu sérieux, am na ñoo xam ne boo leen fa gisee rek sérieux tu. Xaadim bu sa dem ba wa osé naan taxawaayu doomu njaaloo nga am parce que da nga daan bubboo naan sëriñ ku mel noonu yàlla rëbb na doomu njaaloo, mais day fen, yàlla rëbb doomu njaaloo, kii njaaloo la rëbb.
Waay.
Fan la yàlla rëbbee doomu njaaloo? Na ma ko Xaadim bu sa wax.
Am na sax fu
Ñaar ñu jotee, dama ne ñaar ñu jotee nay mag ak rak am ca doom, doom jooju lu mu def?
Dara.
Mais ah, Xaadim Buso la ko wax de, kon xam nga ne day fen. Man nag ay fenam moom dama ko topp. Gis nga bi mu ñëwee doon gone gu ndaw, dégg naa nag mu ne mage na Seex Baara lu ëpp 15 at. Xoolal jëmmi si Xaadim Buso, xaj na am cos la ak Seex Baara. Neew mu magut Seex Baara de, ndax xam naa ne Seex Baara du mag, mais plus de 15 ans noo ëpp na, na wàññi at yi. La borom camion ba la waaja waxoon ne gis na benn jaan ju mat 35 mètres. Xale bi bëgg ko weddi ne ko ah man de dama gis tey benn camion bu sëf nen, camion ak nen daanu nag xalangu ñetti yoon.
Te benn nen
tojut. Mu ne ko tojal benn nen, mu ne ko wàññil mètre yi, mais Xaadim bu sana wàññi at yi.
D'accord.
Ba pare nag taxaw ak ñaari góor yi nag taxaw de nii.
Mais itam
Non, dañuy wax rek. Xam nga xuuxalaate yooyu. Non, yooyu yow boo indee say yooyu di ko wane ay gars yi taxaw, Cheikh Bara indiwaat waayam jooju nangam ak keneen nag bu ngeen dajee lan mooy am? Murid yaa ngay daje di rayante lo booy fen yi ñu fi fenaloon rek yàq deru Ousmane Sonko ba ñu mujj alimenté Baye Fall yi ñuy wër di daggee ay bracelet ak yooyu. Est-ce que màggal ren dagg nañ bracelet kenn?
Non.
Xoolal liñ indi loon yoonu murid tey, joomaay ngi nii gën a nooy ñëpp, gën a am taalibe ñëpp.
Nekk sëñ Basiiru di borom mbég mi.
D'accord.
Ousmane Sonko nekk ñëw taale ba xale yi di ko woo, dem di ko nuyu di ci jot, maanaam waaye bu leen ma fi defab sëriñ. Gën a woyof mbaxana. Xam nga, gis nga, dëgg dafa neex. Man bi muy doog a jógee fi mu jógee woon, xam nga ma Medina la jànge, xam nga ban dëkk. Ñëw diineeg jamono, ma le fait que mu nekk murid, ma sopp ko lool, ñu ne nangam Buso di ko déglu.
Mais nag borom xam-xam la de, borom xam-xam la de.
Looloo gën a danger. Borom xam-xam bu jubul lu yàqu ci àdduna bi, ñoo def arme nucléaire di doomu aadama nga xam ne aw mburu sax mën na koo rey, nga dem defar bombe boo xam ne nii boo ko dóoree, xam-xam bu bon loolu lay jariñ.
Xaadim Bousso.
Est-ce que ñooñu mënuñu woon a xam-xam defar mburu nit ñi lekk? Ñaata nit a fi xiif? Non, dama lay wax rek. Xam-xam bu bon baaxut. Mooy ko am xam-xam ba pare doon naaw fekk doon fenkat, looloo gën a bon. Diine ak jamono bii ma lay wax.
Mais ça gars yi gars yi ñu naan la sa kanam, sa kàddu yi nga yëg naan day fen ak nangam nangam, gars yi ñu ngi la ciy kii quoi.
Diine ak jamono Non, man aw ma ci problème.
Mu ne nga wàññi kàddu yooyu nga yëg, dafa xaw a.
Non, par saa yu génnee nag, saa yu génnee rek mooy penc mi ay nit dañ fee nekk bëgg ñoo fooyee. Man gis nga aw ma lu dul Sénégal. Sénégal aw ma ko. Gis nga fen moom, acte bi moo gën a bon fuuf ki koy def. Dénoncé ko dafa war.
D'accord.
Yàlla fen la wax ci kii bi tudd ko. Mais yow lu moo tax yow bu arab waxee wax kasib, kii naan mensonge, kii naan c'est pas vrai, nga ne du dëgg sax mu mer, wala nga ne du day fen nang fen ki koy
Donc da nga jàpp ne langage olof la bu ñuy utiliser couramment comme yeneen langage.
Non, dafa kenn ku ko yeyoo rek.
Waay.
Sëñ Touba sunu wasila dane yar du càgg ne dañ koo dindi jikko yi nekkoon ci yow ba mu jeex. Loolu yonent bi rek lañ ko def, opéré ko, maanaam dañ koo làq fu làq yeggut. Waaye bu nit man manee ba yegg ca nag matu koo bañ a man. Sëñ Touba wax li.
Mais tamit nee na itam boo waxee nit fen nga. War mooy nekkoon ci réew xëtt nga ko.
Loolu laa wax. Dëggantaan. Waaye lettre am ba ca borom xam-xam bu nekk ci keppaar yi buur di leen nangamal moom weñ wu.
Waaw.
Da koy mat rek parfois bu ko laajee rek, affaire yi arme la rek. Munition la. Man dama dul fekk, man leen laa dul def moom fekk lu war a mën a aw yoo ma war koo tàpp mu dee may wutu yet, du ma ko def, da ngay toj télé bi.
Bul toj télé bi.
Waaw, da ngay toj télé bi bu boobaa.
Alors
waaw, léegi ci foofu may ma. Foofu laa njëkk a xamee ne Xaadim Bousso jubut. Vidéo di nekk jamono boobu mu ne Ablaye Wade pour ŋàññi Ablaye Wade, xamul leen Ablaye Wade def, mais Ablaye Wade ku ko xam xam ne langue arabe li mu ci liggéey, mu décrire Ablaye Wade comme ku ne daf leen a fekk Màkka ci foofu ne leen yéen taxu leen maa jóg, maanaam xeex leen ñoom jàngkatu arabe yi. Bi ma ko déggee la naan kii day fen, parce que Ablaye Wade n'est pas comme ça. Li langue arabe amagu na néew ñi étudiant arabe yi li ñu amagu na néew ci ay avantages ak yooyu ci Wade lañ ko amee.
D'accord.
Xañ na Macky Sall yokk ci dara, bu fekkee ne xam nañ ko ñu wax ma. Dafa tàmm, maanaam day wax lu dul dëgg. Ba pare man li ma gën a bañ mooy koo xam ne bu waxee lu dul dëgg, mu def ay dégâts, kooku dama koy souligner. Gis nga li may wax nii, ce n'est rien de personnel, waxuma ko pour faire mal.
D'accord.
Dama ko wax parce que société bi laay defar. Man gis nga yu nit ñi di nekk nii. Xam nga man su ma lay faj dama bokk ci ñi nga xam ne dama jàpp ne dama am sas. Man sama sëriñ sëñ Cheikh Dar Rahman moom rek laa am complexe am ba xam ko. Te bi mu wanee wàccee liggéey bañ denc ko ba noppi, man du may jooy, mosuma fàttaliku fu ma jooyee. Mais bi mu wàccee liggéey, comme nit ñi dañ ne ku dul jooy da ngay am doo jooy xol, quelques jours après dama ko gént mu ne ma jëlal sa responsabilité ci dëkk bi. Cheikh Bara sax bokk na ci ñi ma ko wax ñu firil ma ko ak ñeneen, waaye am na ci koo xam ne dana ma loolu mu la wax, yow yaay xool fan mooy dëkk bi ci yow, soit nga def dëkk bi muy Daar Rahman gi nga dëkk, mu dëkk fa te nga jàpp, wala nga def ko département Mbacké, wala nga def ko région de Diourbel, wala nga def ko Sénégal, wala nga def ko Afrique, wala nga def ko àdduna. Man nag damaa xam ne sama dund gi li ma fiy dund, baye boobu ma yebale ko ci Afrique.
D'accord.
Afrique laa jàppee dëkk bi. Gis nga ku ci def luy lu koy yàq, wala lu ma xam ne noonu la ak koo mën a doon da nga koy dégg.
D'accord, ça merci beaucoup Saa Wolof ci leeral yi.
Mais pour wax la ne Cheikh Bara la mu waxal Xaadim Bousso, am na ci lu ma ci mën a seede mu doon dëkk.
D'accord.
Parce que gis naa lu ko confirmer.
D'accord.
Kum neex gëm, kum neex bañ a gëm. Mais Xaadim Bousso li mu waxal Cheikh Bara ci vidéo bu mujj dafa am lu mu wane, mooy fi Cheikh Bara laal. D'accord ak Cheikh Bara ci nu mu communiqué. Parce que man damaa jàppoon ne dafa waroon a joxoñ Cheikh Bara, kii Cheikh Omar Diagne plus que muy joxañ Xaadim Bousso wala muy joxañ Modou Bousso. Donte ne ñooñu moom da ngay xam ne ay tappalekat lañ, parce que bu ñooñu jógaatee ba mën a wax Téye micro yi.
Mais nag ñooñu, sëñ Modou Bousso Dieng, lu ko may waxal, xam ni fi coow li fu mu yóbbu rek moo ko fa yóbbu, te xam na ni moom dafa jàpp ni dafa laal pas-pas, parce que nee na ma man.
Non,
Ne man nee na ma def ma ko ngir politique, parce que Diomaye ku ko naw laa ak yaram ak tegginam. Man personnellement, parce que fekk naa ko tribunal, fekk naa ko keroog section de recherche.
Xam nga dafa wax loolu, waxaat leneen. Mën naa waxaat na leen, nee na Diomaye ak li mu wane yëpp, jubóo bu ko continuer di kii, moom moo nekk ci ginnaaw. Loolu laay jàpp. Xam nga loolu bu ko nit waxee leneen la. Man Modou Bousso Dieng, man ca PDS ak ca feneen ak feneen, xam naa genre am mënuma koo jàngal nag. Wax dëgg Yàlla, bu dëggoo xam naa, bu dëgguwut xam naa. Moom daal combat bi muy xeexal Cheikh Omar Diagne, bi ma xamee Cheikh Omar Diagne li mu wax sëñ bi. Ci côté boobu mën naa faa bokk ak moom. Dajeeg moom ci penc mii nag ñuy xeexalante. Mu ngi mel ni Karim Gueye, ñëpp xam ne mosuma ko jublu. Doonul nit boo xam ne mas naa ko, parce que dama jàpp dafa yàgg yàq combat. Mais daf ñuy fekk ci ay combat yoo xam ne dañ koy ànd combat. Man ñi ñu doon dajeel am na tey, ma jox la exemple. Thiat bu Y'en a marre. Moom laa gën a fonk.
D'accord, am na ñu naan ma sa micro bi dafa am problème. Léegi Dominique bu ñëwee daal di koy defaraat. Bu ko defee ñu ngi woon ci tey, dañuy waaj a dugg nag ci dem bi nga xam ni le premier ministre Ousmane Sonko.
Non, foofu. Dama bëgg
Allez-y ci waaw, nga gaaw ñu dugg ci Cheikh ci Ousmane Sonko bi.
Faaw ñu wax leen, man donte tey li Cheikh Omar wax, moom laa gën a mettilu. Dama ko mettilu doublement. Xam nga lu tax? Mooy li mu wax